Dënn mu ni dënnam day metti. Nijaayam yóbbu ko hôpital. Ñoom ñëpp ay xale lañu. Nijaay ji yóbbu ko hôpital, ñu dem ba foofu, ñu oo médecin bi, ki infirmier bi oo médecin bi, médecin bi jógul. Infirmier bi, malade bi ne ko: "Jëlal ma sama température." Mu ne ko: "Demal ba 6 heures du matin." Mu ne ko: "Jëlal ma sama température." Mu ne ko: "Déedéet." Ñu bàyyi ko mu ñibbisi ba ñëw ba si ginnaaw hôpital, ba si côté morgue bi, entre Néma Kajoor ak morgue bi, mu daanu foofu, mu dee. Man ñoom ñu ñëw fëgg ma. Bu ñu ma fëggee, ñu ne ma: "Kaay, dañu yóbbu Tijaan hôpital." Waaw, hôpital ne nañ duñ ko faj, foog mag mu ñëw. Ma gën a ñëw ba tip ak morgue ba, ma gis Tijaan fu mu tëdd. Maa leen: "Lan la?" Ñu ne ma: "Tijaan dee na." Maa leen: "Dee daf la wóor wóorul?" Ma yuuxu bëgg a daaw dellu si, ñu ne ma: "Déet, xale yi kër ga dinañu yeew." Ma jël sama kaala, ma muur ko, ma woo sapeur, sapeur jëlul. Ma daw dem woo suñu chef de quartier muy Omar Mané. Omar Mané gën na si, ñu oo sapeur, ñu uyu, ñu naan ndax dafa sëxët, ndax dafa nangam, di wax lu leen neex sapeur yi. Ba pare ñu naan ñu na hôpital gën na si ñëw def constat ba pare, ñu yóbbu ko biir hôpital. Ñu woo Omar Mané, dal di dem hôpital. Moom mu dem hôpital, moom kenn mu dem, mu wax ba sonn, ñu bañ. Balaa muy egsi, man ma yuuxu, ma ne: "Homme de tenue, au secours, au secours!" Chef de poste bu commission de la commission bii moom moo ñëw ak beneen militaire. Ñu ñëw, ñu fekkam ñu foofu, ñu ñëw xool xale ba pare, ñu dal di dem ñoom itam au sapeur. Sapeur bañ a ñëw, poser les mêmes questions. Ñoom ñu dal di dem fii, dem hôpital, ne leen: "Bàyyi, ñëw leen ngeen dimbal ñu, ngeen jël kii na médecin bi ñëw mu def constat, ñu jël ko yóbbu si biir hôpital bi." Ñu bañ ba tëdd si suuf. Man depuis 3 heures du matin lañ ma yee, ndax 2 heures et quelque lañ dem hôpital, 3 heures du matin ba léegi ba ay 6 heures moins, ñun ñoo jël suñu oto, ñëwee ñun nañ ko yóbbu hôpital. Ñun ñoo jël suñu oto, dugal fa malade, corps bi, dem jox leen ko. Dem tam pour ñu jël jox ko médecin bi, ñu ñuy indil problème. Ci laa dugg, ma xaacu, ma déconné. Chef de quartier bi au directeur hôpital bi, kooku dal di au médecin, mu ne ko: "Jëlal nga seet ki gaañu noonu." Ci la def constat yi. Bu mu defee constat, mu ne arrêt cardiaque la. Mais ñun duñu bàyyi, ñun Kajoor.
Lu tax ñoom ñu ne duñ ko laal?
Neex leen, ndax dañu yaakaar nag Covid 19 bi la. Covid 19 da yeneen feebar yëpp a yem. Feebar bu Yàlla wàccee, kenn mënu si dara. Feebar bu Yàlla wàccee kenn, nañu gëm Yàlla, nañu gëm Yàlla. Léegi fu mu ne nii, oto amul, dara amul. Du ñu ibbi seen bunte yi, nit ñi mën a dem. Nañ fa teg gardien, ñu ibbi bunte yi, nit ñi mën a dugg si biir hôpital bi dem faju ji. Léegi yow nga ne yow da nga waatoon naan jàng nga 7 ans, da nga waat pour faj nit ki, ñu di la woone la kay faj nit ki. Waañ man sama portable, médecin yi ma oo, kenn uyuwul, kenn uyuwul, amul lu ma deful. Léegi nag ñun Kajoor dañu bëgg a justice am. Docteur bi montoon ñu ni Diba la sant, nañu justice am. Diba, waaw, Diba la sant, na justice am. Sinon on va déconner. Population Kajoor bu duggee si hôpital bi, on va déconner.
Doxal na boppam ba mu dem ba bureau hôpital de la Paix pour ñu seet ko. Docteur bi bañ a jóg, mu ne moom day nelaw. Mu ñëw ba si weti morgue bi, mu daanu, mu dee. Te loolu la ñu am si Kajoor, lu ñu gën a naxari, am na lu ñu naxari tey trop si Kajoor. Hôpital de la Paix ñu ngi fi ak moom, amul dëkkandoor, dëkkandoor nekkul suñu diggante ak moom, parce que seen ndox yi salte dafay ñëw fii, ñu ngi koy muñ, lépp ñu ngi koy muñ, ñu ngi muñ, ñu ngi leen di muñal. Ñoom tamit dañ ñu war a muñal, dañ ñu war a muñal, mënuñu muñal. Tey ñun Kajoor, hôpital bi ñun ñoo ko moom, si biir Kajoor la nekk, si këru Kajoor la nekk. Ñu am amuñu ci dara. Kajoor amuñu dara si hôpital bi. Donc suñu amee suñu malade, ñu dem si hôpital bi, ñu téye leen comme ay nit, waruñu leen téye comme ay xaj. Yow nooy mu ne gis nit mu ñëw si yow, mu ne la dama feebar, mu ne la dama feebar, xool ko xanaa balaa nga koy ne demal ba 6 heures du matin nga xool yaramam. Xooluloo ko, defuloo ko dara, nga bàyyi ko mu dem ba mu dem dee si yoon bi. Te loolu moo ñu naxar, naxar boobu la ñu am nag Kajoor.
Waaye depuis démb daf ma ne taay ni bu doxee dëndam bi day chauffé quoi. Après démb mu ne vraiment day am problème nooy tuuti. Fii laa ko bàyyi muy waxtaan téléphone, ma tëdd. 2 heures du matin mu yeema, mu ne ma ma yóbbu ko hôpital, mu ne parce que muy am problème pour nooy. Ma jóg dem hôpital de la Paix, dugg gis infirmière bi, mu ne ñu léegi bàyyi mu dem xool médecin bi. Mu dem, mu ne woo na médecin bi, mais médecin bi jógul, nee na mu ngi nelaw. Bu mu ñëwee mu expliqué ñu loolu, waa ji mu ne ko léegi doole ma laal wala da ngeen ragal? Mu ne ma noo xam nga ak temps yi ak feebar bi nii, hôpital yi yëpp ñu ngi si danger, dañuy moytu. Mu ne ma: "Ah, yow tamit di nga dee de, bu ñëwee dee, bu ñëwee mën di nga dee." Waa ji mu ne: "Ah, en tout cas daal faa ngeen dellu ba 6 heures ngeen ñëwaat." Mu ne ma: "6 heures?" Mu ne ko waaw. Mu ne parce que yow du cas urgence nga ne.
Mu ne ma léegi doo ma jëlal sama température à moins nga xam. Mu ne ma non, dem leen ba 6 heures ngeen ñëwaat. Ñu génn, maanaam moom ñuy waxtaan, ñu ñëw ba si angle bi au niveau de ci morgue bi. Mu fekk man maa nekkoon si kanam, mu woo ma benn yoon, mu ne ma jaa, ma gëstu rek mu daanu. Bu mu daanee léegi muy doon forcer quoi pour nooy tigi gémmiñ bi di forcer, juste mu commencé di transpirer, même pas 10 minutes mu pare ci.